Petite Côte ak li ko wër. Olof Njaay ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. An moo jëm ñaliñ la 15 mai? Sëñ Fallou Luc Nicolaï ka jëlee woon Abbé Jama Kun Casamance, delloo si ko Ndakaaru, ànd ak moom ni ko jàmmi Sénégal laa bëgg. Waaw, liig def ne 15 ci weeru mai laa jëm ñaniñ, muy lutte traditionnelle, teg fa 3 millions. Ñu ni sëñ Fallou Luc Nicolaï mu ni Ndey Faatu Adama Jali, ndaanaan bu mag bi nga xam ni lu maye ñëpp ak Khady Diouf daan waxi moo koy suul. Waaye kan moo koy tëgg? Maodo Faye mooy tëgg lamb ji. Doo ci wedde du Njaay Mbeng doom si tam may sa Njaay gawlo bi day ñëw. Waaye xam ngeen ni bés bi Ama Baldé mi nga xam ni moo war a dajeeg Modou Lo day dikk bàkku ci département Mbour, Petite Côte. Ligue nee na 3 millions la teg mooy mise bi la 15 mai ca Ñaning. Ñu ni lig kooko dara jaale, mu ni màggat seen meeru Malicounda, ndaanaan boobu nga xam ni département Mbour moo ca man rafetal ab liggéeyam, gëm président Macky Sall waaye gëm Petite Côte. Moom la Luc Nicolaï di delloo njukkal, ànd ak waa Ñaning. Teg leen seen baaraam ma dem te ñëw. Ceey gars yi, Luc Nicolaï fu la ndaanaan di jaar xaw ma ko. C'est ça la réalité. Be moyaar ndax loo mais xaada am sorry.
Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu suivre sur la TFM ak sur luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey ñëwaat aéroport Blaise Diagne, dajeeg fekk benn grand champion ñu koy woowee Omar Kane Reug Reug. Reug Reug, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaaraay àjjana firdawsi, di ñaanal sama yaay, Yàlla nag fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu sama papa Alaaji, di nuyu Pala Diop, di nuyu sama gaay yëpp, ñoom kon neer papa Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama gaay yëpp, bu ma limee damay jum. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu tamit waa Sénégal ndax kontaan naa si ñoom. Dégg naa nag intervention yëpp, mais kontaan naa si ñoom.
Macha Allah. Reug Reug, nga jógee ci benn prestation MMA. Demoon défendre couleur u Sénégal, vert jaune rouge. Tey mën na ni da nga ñibbisi pas ak défaite, mais da nga ñibbisi ak 1-1, parce que bi nga gëjee Sénégal am nga victoire waaye am nga défaite. Mais nga ñëw ñu gis accueil bu am tey. Bi nga mujjee am victoire ci Ngalani, li la teeru woon tollul ni sax tey li la teeru tey, li la teeru tey mu ëpp fuuf. Loolu lan la lay def?
Waaw, avant tout ñun amuñu défaite. Waaw, gars yi maa ngi dégg rumeur yu ne ñuy wax nag. Ñun amuñu défaite. Waaw, combat bi dañ koy xeexaat. Kaasal nañ ko, dañ koy xeexaat. Maa ngi dégg na intervention yu ne, mais ndey mbilli gi boobu dafa tëjoon gémmañ, waxul. Xam nga lu ma la expliqué, ñun amuñu défaite. Waaw, dañuy faytaat combat bi. Waaw, fii ak 3 mois incha Allah dinañ ko faytaat.
Da ngeen def recours, recours bi dañ leen ko valider.
Voilà, noonu la demee.
One Championship officialisé ni que combat bi dañ ko war a disputé waat.
Noonu la demee. Ah bon. Waaw, mais ki ñi gaa yaa ngi wax rek, mais Yàlla baax na. Waaw, xam nga ñun bañuñu ñàkk. Kuy ut mooy ñàkk. Ñun waxuñu maanaam dañuy fight pour di gagner, loolu mënta ne. Nañu waxante dëgg. Mais ñun lu ñuy maanaam bu ñuy gagner dañu wane jom, ful ak fayda. Xam nga lu ma la expliqué. Mais lu ne ñu ngi koy dégg, mais anyway loolu du problème. Ñun du ñu wax si loolu. Ñun ñu ngi suñu yoon, ñu ngi si entraîné, ñu ngi lu ñu war rek ñun dañ koy def. Noonu la demee.
Combat bi da ngeen koy faytaat dans 3 mois.
Incha Allah.
Tey est-ce que war lan mooy changer diggante combat bi passé, combat bi di ñëw?
Dara du changer.
Dara du changé, amul lenn luy changé. Li ma doon entraîné moom laay entraîné, li ma doon fight moom laay fight, dara du changé.
Reug Reug jàppul ni amul ay erreur technique yu mu def ci combat bi wala préparation bi amul lu ci des?
Non, dara desu si, ndax boo leen xoolee combat bi gis ngeen bu baax waa ji dugal benn benn coup am daluma ba léegi. Boo leen xoolee moom koy maîtriser ci case bi du bouger. Maa ngi ciy dégg nag intervention yu ne, mais ñun ay xale nañ, dañuy liggéey, ñun dañoo gëm suñu bopp. Maa ngi ciy dégg yenn Sénégalais naan def na ko jikkoy Sénégalais. Ñun on est fierté doon Sénégalais. Ñun amuñu lenn lu ñuy tilimal suñu der. Ñun lu ñu am dañ kaa ñaaw laf, maanaam faytal suñu bopp. Xam nga nu ma la expliqué? Noonu la demee. Ñun dañoo fierté doon Sénégalais. Ñooñu ñuy wax nag, man du ma leen tontu. Man xale laa, maa ngi sama yoon, xamuma dara, manuma dara. Waaw, déglu naa conseil yu bëri nag, mais day tax ñu gën a xam suñu bopp, xam fu ñuy taxawee, incha Allah.
Reug Reug lan la war a yokk ci MMA bi jamono ji?
Amul lenn lu may yokk. Maa ngi entraîné, saa ma amee combat dinaa yokk xam-xam. Amul lenn lu may yokk. Waaw, man maa ngi entraîné daal, xale laa, doona ma si doonaguma si nag, maanaam comme yenn high level yi, mais maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga nu ma la expliqué? Maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maa ngi siy nekk ak samay bon coach ku su mel ni Diouf, ñu koy owee Ñas, ak ñeneen ak ñeneen Dubaay. Xam nga nu ma la expliqué? Kon ñun ñu ngi sant Yàlla, amul lenn ñu si yokk. Li ñuy entraîné moom nañuy entraîné. Bu ñu amaatee comme bu ñuy faytaat li ñu defoon bii paa moom nañuy def, moom nañuy defaat, waaw.
Ñu bëri nee nañ sa adversaire dafa mel ni da laa étudier, maîtriser la, xam yow ban style de combattant nga, te yow dese nga koo étudier. Parce que gis nañ ni sax avant dernier combat bi nga am ndam boobu, à 24 heures du combat ci nga am adversaire bees, xam nga kooku étudier woo ko. Ñu mel ni tamit gars yi jàpp nañ ni que adversaire bi itam amul benn étude bi nga ci def.
Non, ñoom xam nga gars yi dañoo yor seen xalaat di wax rek. Xam nga nu ma la expliqué? Man li nekk fii ak ñoom li nekk seen xel bokkul. Est-ce que moom la expliqué? Ñun combat nañu am. Kan moo dul am combat doo étudier adversaire bi? Nañu waxante dëgg. Bu doonee benn jour sax di nga ko xool kii lan la mën lan lay def. Xam nga ma la expliqué? Noonu la demee. Étudier nañ ko, xam nañ bu baax lu muy def. Est-ce que kuwam dal na ma? Loolay wax bi. Kuwam dalu ma si combat bi. Nañu waxante dëgg. Ku amul benn kuwam bu ma dal, lépp maa ngi koy xool, lu mu def maa ngi koy xool.
Mais ñu bëri jàpp nañ ni que tamit da nga sonnoon trop ci combat bi.
Non, man du ma sonn.
Surtout waa ji kuyum la dóor ci plexus.
Non, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara. Entraîné nañ domino, entraîné nañ lépp, loolu du dara. Ñun duñu mës duñ mu demee bay sonn si combat moom. Ak Reug Reug lu mu def si àdduna, ak Reug Reug fu mu jaar, ak jafe-jafe yu mu jaar. Non, ku naan Reug Reug day sonn, kooku mu ngi si ay waxi kasaw kasaw la quoi pour man. Waaw, mais amul lenn lu may sonn.
Coup bi tamit, coup bu la daaneel tamit, loolu moom mooy interrogation bi nga xamante ne sénégalais yu bëri am nañ ko. Am na ñoo xamante ne dem nañ ni ba jàpp ni dafa am dafa rax tappale. Ñooñu lan nga leen di tontu techniquement?
Ko xam nga sànq wax naa la ka, nee naa la ñooñu man dama fierté doon sénégalais. Déglu nga ma sama biir wax, nee naa la ñooñu di wax naan def na ko jukkoy sénégalais, ñooñu di wax noonu, man dama fierté doon sénégalais. Coup bi boo leen xoolee, coup bi boo leen xoolee da nga naan fii la dal, mais doonul coup direct, coup brosse la. Coup brosse la, fii la dal doog a dal fii. Mais ñiy wax ñoom ñoo xamul ki nekkoon sa case moom moo xam ak fu mu dal ak lu mu yëg. Mais am na loo xam ne kenn du ko wax si internet, dañ koy ndërëxal si suuf, waaw.
Génnee na la ci civière bu ñu la génnee ci civière, fan lañ la yóbbu?
Waaw, hôpital lañ ma yóbbu, loolu du dara. Hôpital lañ ma yóbbu, dem ñu xool ma, yóbbuwaat ma fi ma nekkoon dachet.
Mbaa affaire bi sonal la woon torop, amoo ci benn séquelle?
Lépp nice, alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah, lépp nice.
Sa prochain combat MMA kon da ngay confirmer ni c'est dans 3 mois contre Kirill Grishenko.
La même chose la, waaw. Ñoo ñuy wax nag naan bul jël xaw ma ay risque xaw ma lan, lu ñoom loolu la ñu wax.
Gars yi nee nañ ñooñu baaxuñ ci yow nag de.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nañ bàyyi ba bis ba rek. Xam nga lu ma la expliqué. Nañ bàyyi ba bis ba ñu xool est-ce que kooku baax na si man wala baaxul si man. Maa ngi jox rendez-vous yi ñëpp bientôt, incha Allah.
Macha Allah, mais da nga ñëw 3 mois nga wax ci diggante 3 mois yi gis nañ ni waa TFM ñu ngi fi, ce n'est pas pour rien. Tey Sénégal Entertainment Group moom moo organisé ce combat Gouye Gui. Lu tax nga ñibbi Sénégal? Pour waajal Kirill Grishenko wala pour waajal Gouye Gui?
Non, man dama war a ñibbi Sénégal, ñibbi Sénégal. Sama heure ñibbi si moo jot. Ma ñibbi si jaa seet.
Est-ce que foogoon ni Gouye Gui dina la gën a ñeme ginnaaw bi nga xamante ne tubaab bi xaw na la tenir tête deux rounds te musoo def ak nit deux rounds?
Waaw, mais xam nga tey jii boo leen xoolee combat bi amul lenn lu ma si indil jafe-jafe. Boo leen xoolee combat bi, wax jiyee fi nekk nii rek, mais boo leen xoolee waa ji 5 minutes yi ma ko téye si grillage bougéwul. Da ngeen di xool combat bi, di ko étudier, di xool.
Est-ce que waa ji am na benn koom bu ma dal? Amul koom bu ma dal. Lépp maa ngi koy étudier di ko xool.
Mais lu xaw a surprenant mooy itam dañ ñu tàmmal fat-fat. Prix bip. Léegi bi yoon affaire bi xaw a compliqué, loolu moo tax ñu lay laaj.
Waaw, mais loolay àdduna. Combat bi da nga see mën a jàpp, combat bi da ngaa mën a jàpp, da ngay ñëw rek mu jeex. Loolu mënta ne. Àdduna noonu la. Yenn saa da ngay ñëw combat yi yàgg.
Mais guy gi bu ci jàngee nag yóbbu la ci combat bu yàgg nag.
Non, guy gi amul leen lu ma koy wax. Si combat li si MMA nañuy wax. Guy gi bu may wax ak moom am na feneen fu ma war a waxee ak moom, ma paa fii. Maa ngi koy nuyu nag di ko ziar. Jaajëf.
Di ko ziar bu baax a baax. Dafa mel ni am na promoteur yi nga xamante ni sa combat ak Bombardier intéressé na leen. Même ba ci est-ce que Sénégal Entertainment Group parewul pour tëgg sa combat ak Bombardier comme ñaari avance dafa xew?
Waaw, ñun pare nañ, ñun moom amul lenn lu ñuy xaar. Waaw, ñun ay xale nañ, dañuy liggéey. Bu ñu ñëwee waxtaan ak sama staff rek amul benn problème, damay jël avance bi incha allah.
Ok, lan ngay wax sa coach mi nga xamante ne ñu bëri nee nañu coach bi mu ngi la doon jox ay conseils, est-ce que conseils yooyu dala perturbé ci biir cage bi wala conseil yooyu moo la doon dimbali? Bëgg nañ leeral parce que ñu bëri ñu ngi wax ci loolu ah.
Waaw, mais loolu amul coach. Coach devoir am lay def. Lu tax ñu naan coach? Coach lan moo tax ñu naan coach? Loolu yow laa lay poser question boobu.
Mais am na athlètes yoo xamante ni bu ñu nekkee ci cage dañuy bëgg di dégg, am ñoo xamante ni bëgguñu di dégg. Dañuy bëgg di combattre ak seen xel. Yow lan moo ci sa cas?
Waaw, man awma si cas, awma si benn problème. Moom buy wax dama koy déglu, du ma teree fight li ma bëgg a fight tamit. Waaw, un bon coach la, aw na ma fu ma war a jaarale. Looloo si am solo. Li si des yëpp man du ma ko tontu. Waaw.
Dernière question bi ci MMA moom mooy Reug tey am na athlètes yoo xam ne comme ñu mel ni Francis Ngannou ak yooyu noonu, Reug Reug mës a gëm boppam, mës a gëm ni tey ñooñu dina yegg ci seen niveau. Est-ce que tey xalaatoo ni am na liggéey bu bëri bu des balaa di yegg ci niveau?
Waaye Loolu dara desu si. Man chaque jour li may wax rek, man sama gëm sama bopp, gëm lu may def, fonk ko, wóolu ko, xam li may def. Waaw, amul lenn lu ma siy reculer. Waaw, li ma nekk nii si laay nekk ba keroog may dalanteeg ñooñu nga may wax incha allah si kattanu suñu borom.
Macha allah, looy tàggatoo?
Waaw, di sant yàlla bu baax a baax nag, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen wax nag kontaan naa si ñoom, déglu naa lépp. Di nuyu sama papa Khadim Ndiaye 1, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu sama papa Laaji, papa Pala, ah sama gars yi ñoom Konneer Alia, ñoom Allah Ndiaye, ñoom ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, sama boy yëpp maa ngi leen di nuyu. Di sant nag sama coach bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, bëggoon nañ ñu xam sama version, mais maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen wax nag maa ngi si jàmm. Waaw, combat bi incha allah dinañ ko faytaat incha allah. Nga jox
Bi passé costume la, tey rouge la quoi.
Waaw, rouge la, ñun fu ne nañuy génne.
Mais am na loo xam su ma ko laajul itam Sénégalais yi dañ ma ci mere. Koor bi naka ngay wooree?
Di entraîner.
Naka ngay wooree di entraînement yu metti? Naka ngay wooree ba dara des lu 24 heures sa combat? Loolu est-ce que tey loolu porté wala préjudice? Est-ce que wàññi sentiroo sa yaram puissance bu ci wàññeeku?
Non, sentiruma si dara. Xam nga koor dafa war ñu koy def. Yaa may dégg, dañuy or 5 heures si ngoon dañuy dem entraînement, salle ba nañuy doge, mais loolu du dara, fii la.
Wàññiwu la dara ci sa yaram ni nga tàmmoon yëg?
Wàññiwu ma dara, lu dul wér-gu-yaram la ma gën a may, mais wàññiwu ma dara. Ñi naan ak koor ak nangam nangam, non, wàññiwu ma dara. Koor la dañuy woor, combat bi rek laa woorul. Te loolu maa ngi koy, bu ma jullee naa ko jégalu yàlla suñu borom.
Boo daggee sax deret.
Exactly, ak pikir bi ma pikir looloo tax mënumaa woor. Waaw, loolu la quoi.